Na nag ñoom. Lii day tax ñun ñu bàyyi làmb. Ñun àdduna su boppam ñoo ñu xam. Yaa ngi dégg ma yow? Lii mooy tax kenn du ñëw làmb. Lii moo tax Malick Ndiaye 37 fu du ñëw làmb. Mais da ngay doon benn affaire boo xamante ne yow làmb da lay reconnaître. Yow ñëpp xam la 16 combats, ndaanaan bu nekk nga bëreeg moom. Làmb reconnaître ma. Comprendre yéen a yor sidi te yéen fu ma leen woo ngeen ñëw. Mais am na yenn yoo xam ne da ngay ñëw si làmb, mën na la sama ay cuun, ay kumba am day kumba ba Cheikh Niang, gis nga ko, cuun bokk ko inspecteur cuun yóbbu ko. Mais Cissé, waa dama juum, du yoon fu mu ko teg. Mbër la may mbër. Te pourtant ba ma ñëwee ci moom wax ak moom, lan la ma wax? Dama nga xaar. Loolu moom metti. Man nag maa ngi sant Yàlla, maa ngi julli ci yeneen bi. Yaa ngi dégg maa yow? Di sant waa Pikine, di ñaanal waa Pikine yëpp. Waaw, ñëpp ñu am combat, maa ngi leen di ñaanal Yàlla ni Yàlla may ndam. Waaw, man nag maa ngi samay entraînement. Lan moo ma indi ci làmb ji? Ñëw neexal pour am combat, pour ñibbi sama kër kase.
Kese.
Barki Serigne Bamba.
Mais Sénégal la nam, lu waral loolu? Sénégal ñoo namm Malick Ndiaye 37.
Mais dëgg la, yow xam nga ni yow man su ma bëree mu neex.
Boo xeexee.
Su ma bàkkoo, bu ma bàkkoo mu neex, su ma xeexee mu neex.
Boo tuusee.
Bu ma tuusee mu neex. Man maay mbëru amateur yi.
Boo sëqatee sax.
Déggoo li ma la wax, amateur yi yuuxu.
Yuuxu.
Waaw, noonu la demee.
Ñëpp lamb ñu ngi wax sa combat.
Waaw, ñoo ngi wax, waaw, ñoo ngi wax combat, mais booy yi ñoom dañuy wax rek. Comprend point yow, dañuy wax wax wax, mais ñoo ngi waxtaan si kase, mais duñ jubóo ci kase.
Dëgg la.
Waaw, mais nag maa ngi samay entraînement. Sama rakama bu andi muy Abdou Gueye, maa ngi koy sant di ko ñaanal ndam, Yàlla ko Yàlla may ndam. Waaw, maa ngi leen di sant nag, di leen gërëm.
Mais waa Pikine, yéen a ngi jëm si événement bu mag a mag.
Waaw, ñoo ngi jëm ci événement.
Yéen a ngi dalee teg l'ancien roi des arènes. Le lion de Guédiawaye. Balla Gaye 2.
Mais dara.
Dara.
Dara, ñun Pikine, ñun ay jàmbaaru fàq tëdd lañ, ay gaynde lañ. Déggoo li ma la wax de, man Balla bay Boy Niang day daan Balla Gaye si kàttanu Yàlla ak yeneen bi. Sama xam-xam la koy daanee.
Si naka?
Man maa koy jox sama xam-xam la, lu may yebbi sama mbir yaram jox ko ko.
Lu la combat boobu jaral?
Waaye sama bakkan la ma jaral, ndax parce que doomu Pikine laa. Déggoo li ma la wax de, doomu Pikine laa, Pikine laa juddoo, Pikine laa yoroo, Pikine laa màggee, Pikine laa xàmmee, Pikine laa ràññee. Kon man bu ma paree feneen dafay mel ni naa fekk la. Man sama lépp Pikine la. Voilà.
Amoo loo ragal si Balla?
Balla, waaw, mais champion la, foog nga am loo ragal ci moom.
Comme lan nga ragal si moom?
Mais du ma wax.
Loo wax?
Waaw, du ma wax. Mais ñun daal ñoo ngi xaar le jour si rek. Yàlla may ñu ndam quoi.
Boy Niang si noonu su nu mu mel jamono yi?
Ah, Boy Niang moom moo ngi làqatu, moo ngi ci ruqam di entraîner, di contact, di def lépp. Waaw, di waaj combat am. Waaw, avec moral. Yaa ngi dégg fu may yow? Loolu rek la nekk di entraîner.
Ñëpp nee nañu jàppante baaxul si yéen, daa ànd nga si jàpp.
Mais pourquoi jàppante baaxu su ñun? Lan la bëre kay balaa moo neex jàppante am. Waaw, foofu lay bëri di neexee.
Ñëpp nee nañ jox nañu Balla, jàppante bi moo si ëpp.
Waaw, xel ak xalaat rek, ñoom dañoo yor seen xel ak xalaat rek di wax.
Ñëpp jox nañu bagaar bi Boy Niang 2, ànd nga si.
Waaw, mais sëñ Fallou rek. Waaw, lépp Boy Niang la.
Dëgg la.
Waaw, sëñ Fallou rek.
Ama Baldé, bu Ama Baldé Gris Bordeaux nag?
Waaw, Ama Baldé Gris Bordeaux ak Gris Bordeaux day xaar, day xaar lu bëri doole. Barki Serigne Bamba. Xam nga loolu du combat.
Combat.
Gris gaynde gu màggat la, César la. Day xaar. Pikine Fass yow it lu yàgg la.
Lu yàgg la.
Barki Serigne Bamba.
Te mos nga daal mbëru Fass?
Mbëru Fass musuma bëreeg moom quoi. Waaw, musuma bëreeg mbëru Fass.
Kon am na ay boy Fass yoo xaat, xanaa bu ñu leen si joxoon benn di nga jël.
Waaw, amul benn moo ma fa indi, sama yaram ay xasan.
Commando junior.
Sama yaram mooy xasan.
Am na Socé 2. Am na xeeru Fass.
Looloo ma fa indi. Nañ ñëw.
Déedéet kay.
Man na ñëpp ñëw.
Yow daal lever de rideau Ama Baldé.
Déggoo li ma la Dégg, barki Alxuraani Karim, loolu laa bëgg.
Bordeaux ñu dugal la foofu. Ibrahima Diop, yaa ngi may dégg.
Waaw.
Maa la boole Malick Ndiaye 37 bu dugal ko si combat préliminaire yi.
Te muy dëgg.
Boole kaak mbëru Fass, am na fa commando junior. Am na fa Socé numéro 2.
Bilaay.
Am na fa xeeru Fass.
Dëgg la.
Am na fa ñeneen ak ñeneen, am na fa parisien.
Dëgg la, dëgg la.
Parisien ak Malick Ndiaye 37 fu amul lu ko dàq.
Bàyyiwuma kenn, na ñëpp ñëw. Ibbil naa buntu bi ñëpp.
Dëgg la.
Waaw, may naa boo yëpp sens, na boo yëpp ñëw. Waaw, na promoteur yi nag nañ déggoog man ci kàddu, ci xaalis. Waaw, buñ déggoog man, mais ibbil naa buntu yi boo yëpp. Waaw, booy bu ñëw baax na.
Looy dénk ko Boy Niang 2 balaa ñoo Loo koy dénk Boy Niang?
Ah. Boy Niang, waaw, respecté entraînement am rek, nekk ci ruqam rek. Yaa ngi dégg fu ma wax ak yow? Préparer combat bi nag du ko war si entraînement, fulla ak jom, yokk contact yi nag bu baax. Waaw, ndax combat bi laaj na contact bu baax. Voilà.
D'accord, merci Malick.
Waaw, ñoo ngi lay siyaar.
Ñu dajeeg yow, yàlla na ma nga ma ne am nga combat le 5 février.
Amul.
Jour Ama Baldé Gris Bordeaux.
Amin.
Dinaa woo Ibrahima Diop promoteur, waxoo mu boole la si gala bi.
Moo ko teree neex.
Moo ko teree neex.
Moo ko teree neex.
Loo koy wax?
Barki Serigne Bamba.
Jërëjëf.
Dama ne ko grand, yaa ko teree neex. Man la Malick Ndiaye 37 pour mbëru amateur yi. Su ma bëree mu neex, su ma signature ñu fàtte grand combat bi.
Dëgg la.
Waaye man daal maa ngi nii.
Jërëjëf.
Pare naa pour dugg si, amul benn problème.
Jërëjëf. Ana jaal bi?
Ah, jaal baa ngi nii.
Ndeysaan.
Non, non, non.